الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليكم وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا ما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم مفسدون ولكن لا يشعرون. إذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون. فإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء.
Fii féeteeg penkub jumaa ji mooy bibliothèque bi di daaray Kaamil. Ku gis liggéey bi ñu ko liggéey, wane na ne Sëriñ Tuuba ku fonkoon alxuraan la. Ñu déglu Sëriñ Aliou Ndaw mi ñu dénk barab boobu.
Aouzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Diiwaan bi nu wax bëgg a waxtaane tey mooy diiwaan bi ñu wax Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil aarayn, muy leeruk àddina ak alaxira bi nga xam ne mi ngi nekk ci liggéeyal ki nga xam ne mooy aar nit ñi ba dun am ñaari gàcce yi, muy gàcce nag gàcce ak àddina ak alaxira, te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diiwaan la boo xam ne bii nag bokk na ci diiwaan yi gën a rëy ci daara ji, ndax am na 1567, am 500 xët ak 55, am 400 xasida ak 18. Xasida bi ci gën a gudd mooy bi nga xam ne turam lan jox diiwaan bi, muy Nooru Daarayni bi mu def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom rek am na 1300 way ak 71. Yi ci gën a gàtt nag mooy xasaayid yi nga xam ne moom la tënkee weeru safar ak weeru rajab, kon muy xasaayid yoo xam ne yi ñetti way la. Diwaan bi nag dañ ko tënk, wax nañ leen fi ay yoon lan mooy tënk. Mooy li ñuy wax at tatriz ci arab, di ko wax acrostiche ci tubaab. Moo di nga jël turu nit, turu dëkk wala turu barab, wala nga jël aaya alquran wala xadis comme ni ko sëñ bu mag bi defee, xaraf bu ci nekk nga def ca aw way wala sax way yu bari. Xam ngeen ne diwaan bi ñu doon waxtaane woon daaw lépp sëñ bu mag bi alquran la ko tënkee woon. Diwaanu ren bii nag yu mbir yu bare bari la ko tënkee. Am na ci tuuti alquran, waaye am na ci itam bésu lislaam yu siiw yi, lu mel ni bésu arafa, lu mel ni bésu tasua, lu mel ni ashura te mooy yooyu tam xarit la aju, lu mel ni nisfu shaaban, lu mel ni kazu rajab muy 27 fan ci weeru rajab, muy guddik rañaan. Am na ci yoo xam ne mi ngi ko tënkee li ñuy wax alxisaabul abajadi, mooy nga jël ay xaraf dajale ko ba muy moobu baat bu mën a jàng te fekk ab dat nga ca bëgg a wone. Loolu bari na ci lool, ndax ay jëy sachin, jam sachin, ak sachin, bal sachin, yooyu yëpp moom la, te yooyu yëpp mi ngi ci diwaan bi. Loolu nag mu defee ko xaraf yi valeur bi nga xam ne moom la ko waa sowu jant jox, ndax xam ngeen ne abajade bi xaraf yëpp benn la ci réewu arab yëpp, waaye toftali gi moo xaw a wuute. Li ko commencé kala mën a jëm kaw foofa lañ wuute, bu ko defee valeur u lettre yooyu itam changé. Moom nag mi ngi ko defee ci valeur bi nga xam ne bii moom la ko waa sowu jant yëpp, li ko commencé ba fii ba Maroc ba Tunisie defee, moom boobu la ko defee. Am na ci yoo xam ne yi turu bés yi la ko tënkee, li ko commencé al ahad muy gaawu ba ci as muy dimanche Ba ci as sabt di gaaw. Am na ci yoo xam ne yii weer yi la ko tënke. Weer yi nag mooy weer yi nga xam ne aw doxu, maanaam ak doxam ñi ngi koy calculer ci doxinu weer wi, ndax am na yeneen weer yoo xam ne yii ñi ngi koy calculer ci doxinu jant bi, lu mel ni janvier, février ak yooyu, ñu di ko wax mois solaire ak kii di mois lunaire. Xam ngeen ne l'islam daanaka mbiram yu bari ci weer woowu la, weer yi nga xam ne calcul doxam ñu ngi koy calculer ci doxinu weer wi, ci lañ ko teg. Weer yooyu nag yëpp la jëfandikoo, waaye ñett li ci ëpp lu mu jëfandikoo. Benn bi mooy rabiul awal, muy weeru gàmmu wi. Bi ci tege mooy ramadan, di weeru koor. Weeru koor nag nekk loo xam ne lii lu mu fonkoon la, bind ci mbind yu baree baree bari, ndax bi mu nekkee ci géej gi ba am ci 2 at, am na taalif boo xam ne bii daf koo def ngir teertu weer wi, muy yaa xayra dayf. Amaat beneen boo xam ne bi ba weer wi jeexee moom la def ngir tàggatoog weer wi, muy yaa zal busharaat. Kon boobu tënk na ci lu baree bari. Bu ñetteel bi mooy li mu tënk ci safar, muy weeru digg, di weeru màggal, muy weer wi nga xam ne bii fi la ci la fi jóge woon dem ci géej gi, liggéey liggéey bu mag boobu mu liggéey ba dellu si, liggéey boobu nga xam ne résultat bi ñëpp teg nañ seen bët tey. Muy weer woo xam ne fonkoon na ko lool, bés bi fonk ko, fonk lu ko, ñu di ko dajale, moom mooy moo waral màggal gi ñu màggal tey. Lii firnde ci fonk googu, am na ci benn ci lettre yi nga xam ne mooy lettre mi dajale fii, mi ngi ciy wax naan ñi nga xam ne yi sabab lu woon nañ ak jógeem fii ci ama jay sachin, muy 1895, kon ngir dem ci géej gi, ak ñi sabab lu woon ak jógeem fii ci ama ak sachin, muy 1903, kon dem ci dem gànnaar. Mu ne ñooñu ñëpp baal na leen, ba baalaale sax tubaab yi nga xam ne yi ñoom la Yàlla doxale woon génn googu ci seen loxo, ngir génn googu dafa am mbóot mi ci nekkoon moo xam ne ñoom xamuñ ko woon. Mu mel ni kon ñoom dañ ko defoon ngir li nga xam ne lii moom la fi taal bi mu fi bëggoon taal, ñu bëgg mu fay ngir yàqal ko. Ndekete yoo dañ ko defaral, ndekete dañ ko rendre service. Kon mu ne baal na leen ñoom ñëpp. Diwaan bi nag am na ci tuuti loo xam ne lii lu jiitu géej gi la, am na ci tuuti loo xam ne ci biir géej gi la, junj nañ leen ko léegi, mu aju ci weeru koor gi, waaye li ci gën a bari gannaaw géej gi la. Bokk na ci li nga xam ne lii moom la diwaan bi làmboo, li ñuy wax as-salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga nooru daaree ni am na ci benn boo xam ne bii julli ci yonent bi rek moo ko tax a jóg, ci biir diwaan bi la nekk. Mi ngi ko tàmbalee alhamdulillahi alladi yusalli ala annabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali walsahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bisalaa, ba mu jeex. Kon borom bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi, julli lu ci Sëñ Tuubaa, julli ci, bind ci mbind yu bari, mbind yoo xam ne yépp mi ngi aju ci julli ci yonent bi. Bokk na ci li diwaan bi làmbo it li ñuy wax al mat, tagg, ndax nee na wajhu nabi muxjilun li badri yadin wa saanani bi ahli badr. Dellu waxaat ne karamuhu axjala kulla baxri wa baana lii fi l barri baada al baxri. Kon kanamu yonent bi ci wàllu leeraayu rafet, boo ko dendaleeg weer wu am 14 fan jëm 5, weer wa day mujj am kersa, ndax kanamu yonent bi ko gën a leer, gën ko rafet. Ak tabam boo ko dendalee géej it, géej ga day am kersa, ndax yonent bi moo gën a tabi géej. Am na ci loo xam ne lii ci wàllu wéetal Yàlla di jëm, muy tawxiid, ndax nee na huwa al ilahu al ahadu al xaqu samad arrafiu alsamaai min gayri amad rabbi lam yalid walam yulad wala mithlun lahu taxastuhu muawala. Yàlla kenn la, moo yëkkati asamaan te amul kenn, mooy ki nga xam ne jurul kenn, kenn jurul ko, amul ndend, te mooy sama wéeruwaay. Sëñ Tuubaa mu wax. Am na ci loo xam ne li ay ñaan la, muy al adi. Am na ci ñaanu laylatu qadr, am na ci ñaan goo xam ne bi weeru koor tere moom la ñu ñaan, am na ci ñaan goo xam ne gi bés bu nekk ci weeru koor moom ngay ñaan, am ci ñaan goo xam ne jamono joo dogee moom ngay ñaan, am ci ñaan goo xam ne gi ñaanu at mu bees mi la, muy awal muharram. Am na ci it loo xam ne shukru lañ koy tudde, muy sant borom bi tabaraka wa taala. Sant nag daf ci yaatu lool ci diwaan bi, ndax borom Tuubaa nee na li ko commencé ci Assasine ba Aysachine, muy 1884 bi 1893, kon 10 at, Yàlla daf ko sant mu ngoy ci yonent bi di ko liggéeyal. Li ko commencé ci Jay Sachine ba Lasachine, kon 1895 ba 1912, kon mu làmboo li mu nekk ci géej gi.
Li mu nekk gànnaar ak li mu nekk ci yéen ba war faa jóge ñëw njaarim, kooku mi ngi koy def ci jihaat ak bakkan, jihaat ak àddina, maanaam xeex ak bakkan, xeex ak àddina, xeex ak bànneex, xeex ak seytaan.
Fii la daayira étudiants yi féete te seen njiit di Sëriñ Atou Diagne, ñu déglu ko.
Liggéeyu ren bi li ci ëpp ginnaaw bataaxelu sëriñ bi ni mu tëddee mooy baaxu Yàlla lenn rek la musul soppiku ci sunu maam Aadama jaar ci yonent Yàlla Insa ba ci Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, ba nii ko sëriñ bi doon ne lépp benn baat rek la. Sunu liggéey daanaka noonu rek la tëdd, benn baat la, wenn doxin la, ndigalal sëriñ bi lépp loo xam ne li noo ngi koy def rek dañuy ñaan Yàlla mu dëppoog ndigalal Cheikh Abdou Lahad, dëppoog ngërëmal Sëriñ Touba. Kon niñ ko defee woon rek lañ koy defee. Lii buntub jàngale la rek ci li nga xam ne mooy bataaxalu Seexul Xaddim. Ñaareel bi li nga xam ne mooy wàllu organisation ba, xëy na fii ñi organiser lii def ko bokkul ak ñun ñi nga xam ne ci wàllu xam-xam yi la ñuy liggéey. Thierno Ndoye moo ko jiite, ma nga fële ca dal ba. Fii nag ñi nga fi gis muy le président Lamine, di Mourtala, di Malick ak ñu mu ci mën di doon, ñëpp c'est des responsables culturels. Wàllu liggéey bi nag ni muy dolli ko moom mooy lenn rek la. At mu jot danañu seet nan la ñuy gën a mën a def pour yee population bi ci xam bataaxalu Serigne Touba. Loolu daal at mu jot dinañu, bu ñu génnee ci màggal gi rek bañ ni démb la woon la ñuy tàmbaliwaat di ko waajal. No moo xam ci façon bu nekk, domaine bu ne, amul lu ñuy bàyyi, bunt bu ñu mën a aw pour nit ki gën a mën a xam sëriñ bi amul, ndax li yàq dafa bari ci wàllu doxinu sëriñ bi. Léegi am nañ rek benn message, benn bataaxal boo xam ne moom la ñu bëgg a wax, muy suñu liggéey bi ci lan la tàbbi. Ndax kuy def lu toll nii war nañ laa laaj bis bi lu mu doon ci yow, lu mu firi ci yow, lu mu wund ci yow. Li mu wund ci yow ci ñun nag mooy gis nañ ni li ëpp ci réew yi bu ñu nekkee ci ak noteel ba bis ba ñu xëy teggil leen noteel googu, dañu koy feet tudde ko indépendance. Nun nag dañ di ay jaamu Yàlla yoo xam ni Yàlla sunu borom daf noo boole ci ndigal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ñu ni yéen nit ñi ak jinne yi binduma leen lu dul ngir ngeen di ma jaamu. Lépp nag loo xam ne colonisé nañu ngir teeñoo jaamu Yàlla, loolu mooy li nga xam ne mooy su métropole bi nga xam ne moo ñu colonisé en tant que colonie. Kon ki nga xam ne moo ñu daggal buum yooyu nga xam ne mooy yu ñu gàllankoor ba teeñoo jaamu Yàlla ak bis ba mu ñu ko daggale mooy moo waral ñuy def lii. Ki ñu ko daggal kenn rek la, muy Seexul Xaddim. Kon événement bi événement universel la, portée universelle la am pour ci àdduna bépp. Bis bi nga xam ne ci la ñu ko daggale itam mooy bis bi mu jàkkaarloog nasaraan yi nga xam ne en 1891 bi ñu paree ci not réew mi ba nga xam ne moom nañ ko ba mu wóor ne luy suuf teg nañ ci seen loxo, dañu wëlbatiku bëgg a assimiler culturellement Sénégal ci jikkoy France, aaday France ak lépp loo xam ne li ànd naag loola. Ndax bu ñu nee jikkoy France di aaday France, wane na ni bari na loo xam ne mën na ca ànd. Seexul Xaddim moom yitte woo jóg yëkkati baatu Yàlla ba mu jàkkaarloog ñoom itam defut lu dul wéetal Yàlla, nangul nguuru Yàlla gi mu boole ko geneen nguur, nangul daraje sunu borom ji, dara di ko wéttali. Bis boobu mooy bisu màggalu Tuuba. C'est le jour qui a offert au Cheikh l'occasion de proclamer l'exclusivité du culte et son indépendance du culte vis-à-vis de Dieu.
قد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء ورسل منسل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ثم يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسل سيد الولا مختارا يا باقيا جالو مختارا. نافع صل ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من عبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بالتسليم واشكر كتبيا. نافع صل ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم السمدي على النبي وآله والحمدي. رد مكائد الهدى إلى الهدى يا من هبالي بمخجل الهدى. أوصل لكل مسلم ومسلمة مغفرة يا من كباني السلامة. لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لصحب مؤمنة. مد لكل محسن ومحسنة أهلا بشارات ترى مستحسنة. وجه لأمة رسول الله.
عليه خير صلوات الله. مدد من متى يقول كن يكني، يا من يكون منا لم تكني. ناجيتك اليوم بحمد وشكر بالمؤمنين يا ولي يا شكور. يقود لي كن فيكون هاجي منك بلا يقين ولا تعاجي. نفيت إبليس لخيري أبدا بشر وكل من لم يعبدا. وجل من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مخجل من لم يسلموا. كون لأمة النبي صلى عليه بالتسليم رب جل إجابة تسعسع الأذى إلى سواهم سرمدا وداء. نعفه يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن. حفيظ أمة خير مرسلين عن الذين كفروا بالرسل. قل لهم نصر العزيز هاجلا وبشرا عاجلا وآجلا. قد لسوي الإيمان ما يسيد حبك يا من عنده مسيد. أهل سوي الإسلام عن ركوني إلى هداك وأن السكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعزى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Fii mooy Aynu Rahmati di teenu xéewal bi te nekk ca wetu kër Serigne Saliou Mbacké. Gis ngeen liggéey bu rafet boobu ñu ko liggéey ngir yombalal taalibe yi ziyaara bi.
Kenn ku ci nekk ñii ngi yor seeni bidon di wut am ndox ngir am lu ñu barkeeloo.
نجيب أجيب ناشب وهو ناشك هو الهامر الناهي ليس الخير يتمن نقيب رقيب مستجيب مستصب مشيء ملاس وهو ماء ومؤشن نشيب أشيب سوء يا مقدم هو الناس والميسان نهم الممكن نبي له شأن أشيم مبين هو المصطفى المختار وهو المعين نبوته قبل البرايا قد انجلت له سبق إن الجد في تين يحسن نجيد مجيد موشل من لا انتهى مهلا ومفلال ومغل ومؤمن نفالي وإبقائي وفوشي بلا أنا بكوني قديم المصطفى تتبين نشيئته في الشر والجهر لي بدت به قعد لي رحمن شدرا يؤشن نويت رلا الرحمن في خدمتي لمن إلى خير النهو ساق من ليس يسئن نفى للشوانا بالنبي له أصلا وشيخ إلى خير الذي يتكعن نهى الوائد القهار أني أدابئ فرادي ومصنع أدبر ثم اللين نففت به أرلا أسائد آزفت عليه السلام خير مغن يمكن نصافته كلي من اللهو طهرت وسنته إن شاء ربي أبين نصحت بكوني عبد الربي قديمه.
للمنتقى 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 ما يسر بلا يد وخدمة تقبلا يسر لسيد الورى ما تعالى يا باخيا جالو المختار نافي وصل ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من أبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورزق بتسليم واذكر كتبيا نافي وسلم ولتسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام. صلاة الأرس أسيم سمد على النبي والي والأمة رد مكة هدا إدا إلى الهدايا من نباني بمخجل النداء أوصل لكل مسلم والمسلمة ما لسوى كل يكوف سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسبع مدمنة مد لكل مسني والمسنة على البسارات ترى مستسنا وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من مات يقول كن يكن يا من يكون منا لم تكن ناجيتك اليوم بأمد وسكور في المؤمنين يا ولي يا ذكور يقود لكن فيكون واجي منك بلا حقد ولا تهاجي نفيت إبليس لخير أبدا بزنزا وكل من لم يبدا وجيل من قد آمنوا وأسلموا وأسنوا مخجل من لم يسلموا كوين لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل حجابة تسسه الأهداها إلى سوى أم سرمدا وداها نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي.